Sëñ Babacar bu Soo koy yëg duñu ragal.
Moom rek la ñuy topp. Sëñ Babacar rek la ñuy topp.
Sëñ Babacar rek la ñuy topp.
Babacar rek la ñuy topp.
Sëñ Babacar rek la ñuy topp.
Moom rek la ñuy topp.
Moom rek la ñuy topp.
Sëñ Babacar rek la ñuy topp.
Babacar Si rek.
Mbokk yi, gis ngeen ko, maa ngi noonu fii ci tool yi, comme ni lañ ko waxee woon rek, at yi yëpp dañ koy def fii ci Madinatu Bulel. Ngeen gis li nga xamante ne mooy taalibe Cheikh El Hadj Malick yi, taalibe sëñ Babacar Sy, ni ñuy ñëwee. Ngeen gis nag yi noonu, gars yi jiital nag yi noonu di liggéey lépp ngir tarbi ki nga xamante ni mooy waa kër Cheikh Seydi El Hadj Malick, waa kër Serigne Babacar Sy. Tey ñu nekk fee nag ki nga xam mooy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, responsable moral daayiratul Muxtafina bi asar al abi wal ajdad. Mbokk yi, noonu lañ koy démarré, wan leen jàmbaari fakk tëdd yi nga xamante ni ñoo ngi fii tey ci waar wi, ni ñu koy defee fépp fu ne nit jógee na fa. Gis nga li nga xamante ni mooy nag yi, gis ngeen leen noonu. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV, noonu la ko gars yi di defee. Nga gis jàmbaar yi, sëriñ jëlal ma ñi jàmbaar yi fakk tëdd yaa ngi noonu, gis nga leen noonu la ñuy def. Taalibe Cheikh El Hadj Malick yaa ngi noonu. Mbokk yi, noonu lañ koy defee at mu jot, noonu la gars yi di ñëwee. Tool bi boo ko dee xool mat ay 100 et quelques hectares. Maa ngi lay ziar sëriñ, maa ngi lay ziar baax tumb. Mu ngi noonu mbokk yi, gis ngeen ko, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ñëw tabarkalla di jàmbaari fakk tëdd. Noonu la ñuy def sëriñ, dañuy àgg ci biir ñu jëli waar wala nañ dem.
Ndax ma yal na Yàlla dolli ziar.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Naka yëngu yi?
Mi ngi sant Yàlla.
Ambiance bi lan moo ko waral?
Ah, Waa ambiance bi day bëgg sëñ Abdou rek, ak bëgg sëñ Moustapha mi nga xam ne ndeysaan mooy xalifa am tey, ah, ak bëgg sëñ Abdou mi nga xam ni mooy sëñ Cheikh mi nga xam ni mooy taw sëñ Mansour.
Ambiance bi lan moo ko waral?
Te it mu doon suñuy soppe, doon suñu lépp. Ñun nag ñu doon ay Baay Faal, ñun nag ay Baay Faal lañu. Ñun waa kër sëñ Modou Aminta Fall lañu.
Est-ce que
Waaye nag ñun dañuy wër lu baax, te lu baax kenn xamul fu mu ne. Bëgg sëñ beet nag ak bëgg lu baax ak bëgg jëriñu ak bëgg xéwal moo ñu indi si tool bi. Moo tax ñun képp koo xam ne lu baax nga fa yëngu, dañuy bàyyi lu ñu doon def ñëw teew, lu baax rek ñu indi.
Kon waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñoo ñëw ci toolu sëñ Babacar.
Waaw, ñun waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall lañu. Ku ñuy wax sëñ Moustapha Mbar mooy sama sëriñ, man may sa mbay laa tudd, maa ngi dëkk Mbos.
Est-ce que mbokk yi, gis ngeen ko, lii mooy addina. Waa kër Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak waa kër Seydi Hadji Malick ñoo fi daje. Ndax Bamba ak Maodo ñoo bokk benn maam di Maaram Mbàkke. Loola waral Baye Fall yi ñëw. Boo gisee tool bi li fi gën a xumb, boo gisee li fi gën a xumb, waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi ñoo ko fi def. Lépp ngir bëgg Serigne Abdoul Aziz Al Amin, bëgg Seydi Mouhamadul Moustapha ak njaboot Serigne Abdoul Aziz gi yëpp. Mbokk yi, nii lañ koy defee. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Jërëjëf. Mon ami.
Mais El Hadj, na ma nan la. El Hadj, kontaan nan. Non, dama laa gis rek béy. Waaw, ñu ngi fii Bulel nag. Waaw, lépp nag.
Waa Kuli gaa yi waa.
Wala boog, mais copain, lii garaaw na de.
Mais lii la ñu am ñun waa Tivaouane, lii mooy suñu sac.
Billahi.
Ñun tey jii bu ñu waxoon ni guerre rek, lii mooy suñu guerre, mooy suñu arme nii ñëw di ko dund ak lii.
Billahi.
Yow xam nga li may wax. Ñun waa Tivaouane nañ ñëw découvrir, ñu xool ñu lu ñu am fii ñun waa Tivaouane.
Yéen a nga dëkk ci wetu jàkka ji sëñ Babacar.
Dëkk ci digg xolu jàkka Serigne Babacar. Xaaruñu Serigne bi wooñu, xaaruñu kenn wooñu. Chaque année dañuy ñëw séddale ay ndox, dajale kuli gépp.
Yéen ak waar wi ba ngoon jot.
Ba ngoon jot, fi mu ne dañuy soog a gont nii.
Kon lii mooy section Koulingidiane.
Lii mooy section Koulingidiane.
Waa Tivaouane ngi nii, fu nu dem toj ko. Mais Xalifa kaay, Xalifa kaay, Xalifa kii Tivaouane la dëkk. Xalifa kaay, Xalifa kaay, Xalifa kaay. Kii Tivaouane la dëkk, man ak moom ñoo jàkkaarloo kër. Mais Xalifa, noo gisee tool yi?
Waaw, xanaa sant Yàlla rek. Li maam Cheikh Hadji Malick ne wala sana fon ala xubbin bila amalin. Bépp njariñ boo xam ne si nit moo koy def te amul njariñ rek, lépp looy nit di saako dara te amul si njariñ rek, amul njariñ. Mais di sant Yàlla bu baax na, di teewlu tamit rafet.
Kañ nga fi ñëw?
Non, sax suba laa fi ñëw, démb laa fi ñëw, démb.
Da ngaa fanaan si?
Dama fanaan si, waaw.
Te yaa ngi fi ba keroog muy jeex.
Ba keroog muy jeex.
Waa Tivaouane ngi nii.
Di nuyu tamit sa soxna bu tër, amul kenn amul fayam. Dëkkandoo bu rafet la, wax dëgg fa Yàlla, kenn mënu koo fay. Sa ñaareel nit gënu ko si àdduna. Waaw, loolu man maa ko seere, man may dëkkandoo man.
Gërëm Badou Ndiaye nag. Chaque année moo ñuy jox kaar, boole si transport ak yëpp. Wallahi, ak dund ak yëpp, manqué wul dara. Grand, Yàlla na Yàlla.
Mbokk yi, dégg ngeen ko, mu ngi noonu. Nee na Badou Ndiaye taalibe Serigne Bamba di sëtu Baye Jaaji Ndiaye. Ñoom bu ñuy ñëw moo leen di luyel kaar, jox leen xaalis, jox leen liñ fiy séddale. Kon Badou Ndiaye, ñu ngi lay sant. Li nga jox Aziz Diop jox na ko gaay, gaay indi nañ ko Bulel. Kon Badou, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Yàlla na la Yàlla boole ci milliardaires yi Serigne Touba yi. Sant nañ la bu baax, gërëm nañ la. Waa Koulingidiane yëpp a ngi lay sant. Jërëjëf Badou, jaajëf, jaajëf.
Li ñu defal dafa rëy. Yàlla na Yàlla def affaire bi dem ba nekk.
Barke Alxuraan.
Sëñ Babacar rek la ñu am. Sëñ Babacar bu Soo koy yëg duñu ragal.
Moom rek la ñuy topp. Sëñ Babacar rek la ñuy topp.
Sëñ Babacar rek la ñuy topp.
Babacar rek la ñuy topp.
Sëñ Babacar rek la ñuy topp.
Moom rek la ñuy topp.
Moom rek la ñuy topp.
Sëñ Babacar rek la ñuy topp.
Babacar Si rek.